Di ziare bu baax a baax a baax. Maa ngi tudd Birama Ba, nekk jardinier fii ci Mamelles. Waaw, spécialisé wu si wàllu rosier. Waaw, léegi di leen wane ni technique bi nga xamante ni moom la ñuy multiplier rosier. Waaw, technique la boo xam ne yomb na, yombul, yombul, yombul sax laay wax, parce que rosier dafa nekk lu jafe, moo tax comme aussi mu seer. Mais di leen wax ni rek ni ñu koy defee, comme par exemple ni ngeen di gisee branche bi. Waaw, ni ngeen di gisee branche bi, waaw, da ngay ñëw nga xool ba fi mu baaxee, nga fay def sa marque bu baax. Nga xolli derme bi, maanaam der bi ci kaw ngay xolli ba nga am yax bi ci suuf daal. Yax bi, yax boobu nag, yax boobu ñun moom lañu soxla nii, moo lañuy kuppati rosier bi. Waaw, gis ngeen nii lay def. Mais nag day laaj tamit nga am paaka bu ñaw. Waaw, day laaj nga am paaka bu ñaw bu baax boo xam ne mosul dagg. Gis nga nii lañ koy defee. Lii nag soo paree nga wut comme genre sa mbuus, sa toile bu mel nii. Suuf bi faw mu tooy. Waaw, ndax suuf bi nii si la reen bi di sukkandiku ba jàpp. Waaw, léegi su ko defee, gis nga comme nii rek, jël suuf bi def ko ci. Waaw, tàllal mbuus bu baax, jël suuf bi def ko ci nii. Gis nga ñu ñëw nag ba si yax bi ñu xoosoon ci yax bi nag, gis nga fi dañuy def nii. Gis nga fii, ndax fii après reen bi fii la war a génne. Reen bi nii lay def nii, parce que ñu takk ko nag bu dëgër, ndax du am air, ndax loo takk takk bi lu mu gën a dëgër rek moo gën a baax, day tax mu gën a gaaw a jàpp. Waaw, ndax fii nii da ngay gis ni une dizaine de jours rek soo ñëwee da ngay, soo ko tekkee da ngay fekk mu am reen. Waaw, day am reen, day dëgër këcc. Waaw, nii daal la ñuy multiplier rosier. Gis nga takk nañ ko bu dëgër dëgër dëgër. Après nga daal di dagg buubu plastique bi. Gis nga nii la ñuy defee rosier. Lii mooy multiplication rosier. Waaw, bii nag rosier jaune la te yombul, dafa xaw a jafe trop trop trop. Waaw, moo tax ñu ci ngeen ñu ñaan ñu daal, ndax xam-xam moom da ngay séddoo rek, c'est ça la vie. Waaw, ndax képp ku yaatal sa xam-xam rek, Yàlla doy la xam-xam, te ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Waaw, noonu lay demee. Yaay di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax, dem leen ziyaaraat. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, may ñu jàmm, may ñu xeewal.